Lu mu tudd sa
Modou. Maaleykum salaam. Kër sëñ Fall xoolal fi ñu ne. Boo waree jumaa ji ne fii jumaa ji yem miiru jumaa ji fi mu yem da ngay jàpp nii kër gi jàkkaarloo buntu jumaa ji.
Maam Cheikh kii nga xam ne bëggul nekk mag nga def ko mag. Yaay yow mi nga ko yaay yow. Yaa ko rey léegi nga ne kii de kii lu tax mu naan ma yaay yow. Maam Cheikh bi ma ruube. Waaye yow dama la
Lépp ci màggal gi ah. Lépp ci màggal gi. Bu baax lépp ci màggal gi.
Te kii mooy dëgër musóor.
Ah, yaa dëgër musóor. Yaa ñëw ci màggal gi nii. Waaw, sa musóor dëgër na. Bëgg nañ la.
Yu wow laay musóor.
Yu wow kom.
Animé wul baaxul.
Dégg nga sama ah journaliste bu mag baa ngi ni jëlal ma ko. Ma présenté la kii.
Suñu Label TV.
Muy ma ci lu yàggul dara. Incha allahu rabbi. Fi ñu xool Mati Trois Mu liggéey ko.
Waaw.
Barki Sëriñ Bamba Touba laa ko waxee dina ko liggéey.
Dégg nga Sidibé Bamba.
Billahi maa ko waat, xam nga musuma waat. Man maa ko waatal moom. Xam naa ne bés dina ñëw bu gëmee lim doon gën koo kóolite. Tey dina ma nekk ma sama Mati Trois Pommes ndax la muy liggéey Mati sax amul jabar kii kooku.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu. Eh.
Journaliste bu mag baa ngi maa la ko wax.
Kon jeex na.
Ci kàttanu Yàlla. Bàyyi ci xel te di ko sóoraale.
Ayca, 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 liggéey, liggéey, ayca, ayca.